الحمد لله البديع الأكرم، وصلاته أبدا على ماء الكرم. الحمد لله البديع الأكرم، وصلاته أبدا على ماء الكرم. للمصطفى بحر الندى ليس الردى أهدي صلاة مع سلام المقام. هذا النبي المنتقى ما لم يكن لمفضل عند الحكيم الأحكم. مد البديع جماله لمحمد ونواله سبحان رب العالمين. دين النبي المنتقى دين الهوى ما رام خاسد دراسة دين النبي المنتقى دين الهوى ما رام خاسد دراسة للمصطفى ما لم يكن لمخادم عند المفيد بزائر وبمبهم. لولا عند الخبير هو زيد هو زين ومصطفى وهو الذي تفضيله لم يبهم. هو زيد هو سابع ومصطفى وهو الذي تفضيله لم يبهم. وجه النبي المنتقى خير الورى وجه يساسر ظلمة المتوهم. حفظ النبي نبينا في سرمد لم ينله كيد الخبير المهم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Fatikhoul Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu ngi ziyaare njabootu Serigne Touba ak yëpp ak taalibe Serigne Touba yi ak mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñooy topp seen télévision Bichri TV. Ni ngi leen ko doon annoncé, muy màggal gi nga xam ne moom la ñuy defal waa barsàq yi, muy dëkkandoo yi sëriñ bu mag bi fii ci Njaareem, kër gu mag. Tey ji nag la ñu xëy, bu ñu ñëwee ñu ngi tàmbali jàng alquran, ñu jàng xasaayid, ñu def salaatu ala nabi. Waaye ñu ngi toog ki nga xam ne moom muy jëwriñ ni bis bi, muy sëriñ Ismaïla Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, ndokkal ko ci bis bi, ndax moom Yàlla dogal na fii ci kër gi fii la feeñee jamono, waajuram nekkoon fi. Bis bi itam ji taxaw taxawaay bu am solo. Ngi ñaan suñu borom taxawaay boobu yàgg lool te yàgg ko ànd ak moom. Xam naa ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, dañ koy jox rek kàddu yi nga xam ne moom la ñu daan baaxee ci bis bi ak taxawaayu mag ñooñu ak soññe bi nga xam ne day jëm ci taalibe yi, mu baaxee ñu ko incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billah.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi ci barab bu tedd bi, ci bis bu tedd bi, nañ ko doon defee daaw. Yàlla dimbali nu ñu fekkewaat bis bii. Ñu ñaan Yàlla ñu fekke ko ay ati ati at. Te it lañ doon wax daaw rek moom la ñuy waxaat ren rek, maanaam muy soxna yu tedd yooyu noonu, ku leen di defal bis war nga caa bàyyi xel ak sellal, ndax ñoom lu sell, lu ñu sell lañ woon, ñoo xam ne sax seen jamono, seen bis dadaa fees dell ak lu baax. Suñ xëyee ba ca ba ngoon, lu baax rek ngay gis ñu koy def. Rawatina nag maanaam lu jëm ci ak bennoo bi nga xam ne sunu Borom dañ cee soññ lool, ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñoom loolu moom ku leen xam rek, maanaam daanaka mooy seenu bind. Kon nag ni ko jamono soxlaa fi mu toll nii, dañoo war a indiwaat seeni jikko yooyu, wala ku fi ñëwatim nga fexe ba xam nañ nekke woon ci lu demee noonu. Waaw, sunu Borom dañuy soññe lool: wala tanaasaxu fa tafsalu wa tadhaba riihukum. Te it ku fi ñëwatim nga xam ne danga fee war a taatan dara, ndax mbiratim lépp looy def danga ko war a teg ci ak xam. Waaw, ni nu ko sëriñ bi digalee: ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin mu'azzimi. Kon nit ki balaa jariñu daa war a xam. Boo xamee ba noppee tim jéem a roy. Waaw, roy su xesas yi nu Alxuraan di tuddal yëpp, maanaam ngir nu roy rek la. Waaw, nga xam ne fii dañ fi jaar rek dem. Ñu fexe nag ba jaar gin fiy jaar, ñu fexe ba histoire bindal nu lu am solo. Te it ci bis yi rek lañ ko mën a jële, rawatina ñu mel nii. Kon noo ngi leen di ndokkeel ci bis bi, te ñaanaat suñu Borom ñu fekke ko ay ati ati at ci barkeb Sëriñ Tuuba. Waaw, te it kuy ñëw rek nga taatan, rawatina maanaam lu jëm ci ak bennoo, ndax ñoom fi mu toll kenn maanaam ñemewutoo woon a sàllalu sa morom. Ku lay yónni naan la demal ci nday diw. Loolu bind bu mag a mag la, rawatina fi mu toll nii jamono ni mu ko soxlaa. Waaw, bo ak it tabe fi mu toll, maanaam ñoom bu Yàlla dogal na kenn musu cee fanaanoo looy xewloo. Ñoom daal buñ xëyee rek, bu dara amut, ñu mbaxalum kër gu mag, ñu bari xamoon nañ ko fii. Ñu fi ñu, waaw, kon mooy sombi mbaxalum kër gu mag. Kon nag jikko yooyu daa war a ñëwaat bu baax a baax a baax a baax. Jamono soxla na ko lool. Waaw, kon ñu ngi ci soññ ñëpp rek, ñu roy ci ñoom. Wasalaamaaleykum.
Mbokki jullit yi ni seetaan, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu baax gi, Sëriñ Ismaïla Mbàkke, mi nga xam ne moo jiital liggéey bi, ak soxna yu tedd yi nga xam ne ñoo jiital liggéey bi, ku mel ne soxna Ami Jóob ak soxna Seynabu Mbàkke ak soxna Mariama Kunta ak soxna yëpp rek. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Fii nag di barab bu tedd boo xam ne ay sunuy maam yu tedd ñoo fi nekkoon, di ummahatul muridin. Ummahatul muridin nag, buñ ko waxee, ñoom ñoo wuutu ummahatul muslimina yi, muy sunu soxna yu tedd yooyu nga xam ne ñooy soxna su waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barab bi nag, Yàlla dogal na sama maam soxna Daba Jóob yoroon na ma fi. Li ma ci mën a wax sax bariwut, waaye fàttaliku naa ci ñoom ay jikko ak melokaan yoo xam ne ba ma ko dee imagé, mosuma koo gisaat, mosuma, maanaam tumuranke na lool. Ndax barab la boo xam ne nii Boo fi duggee rek sa xel mépp dem ci Yàlla, ndax soxna yi fi nekkoon, déggoo gin déggoo woon ak bennoo gin bennoo woon ak sell gin selloon ak mbaax gi ak jaamu Yàlla gi, dama jëlale sax farate yi, waaye sunna yi sax dañ ko daan matale sëkk. Yaa ngi daana fàttaliku bu takkusaan masaa jot, daanaka dootoo dégg kàddu, day mel kër gi danaan selaw, ñëpp ñu ngi ci seeni néeg di wérd di jaamu Yàlla. Fàttaliku naa fi it bu ngoon jotee ñuy kuréel di jàng xasaayit, di yëkkati jës bu booba nag yàgg na lool. Man booba maa ngi koy fàttaliku rek, waaye sax booba mataguma dal jàng. Waaye sell gi nga xam ne moo nekkoon ci ñoom ak baax gi ak sàmm gi, mu ne su leen a natt ci lu dul ummahatul muslimina ya mooy ñu mel ne juróomi sang jamono yi ñuy wax. Ñoom nag dañuy ñoo xam ne tombé woon ak bi Alxuraan di wàcce, waaye bu fekkoon seen jamono tombé naag bi Alxuraan di wàcc, kenn werante wut ne ni Alxuraan tudde sunu yaay yu tedd yooyu, sunu maam yu tedd, danañ leen ñu tudde. Ku mel ne Soxna Jaara rawatina, ndax juróomi sang jamono yi, Sayyidatuna Mariama, am na woyu ma woy Soxna Jaara woo xam ne wax naa ko ci Sayyidatuna Mariama ak Hajara, Fatima ak Asiya bintu Masaayim ak Xadijatuna. Ñooñi ma lim bu ñu ñëwaatoon kon ñu roy bu wér sa dooma semmar jaare xutba asmaana boobu woy ma doon woy Soxna Jaara la. Waaw, nga xam ne taxawaay bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Mariama amoon ba tax sunu Borom defal ko tawféex mu am si yonent Yàlla Isa, ak jagle gi mu am ba Yàlla tudde ko aw saar ci Alxuraan, ak li am ci mbiram lépp, taxawaay boobee rek la soxna yu tedd yi amoon. Haajara, Sayyidatuna Haajara nga xam ne soxna Sayyidina Ibrahima la, taxawaay bi mu amoon ba tax Yàlla jagleel ko képp koo xam ne nii dem na Makka rek, jéegoom yooyee mu doon daw Safa ak Marwa, da nga ko daw, loola taxawaay la. Taxawaay bu tedd boobee mu amoon ba Yàlla beral ko cër bu rëy boobu mu am ko moom Sayyidatuna Haajara. So taxawaay bu tedd boobee rek la soxna yi am ci jaamu Yàlla ak farlu ak topp seen ndigali sëriñ ak sell ak bennoo. Li gën a yéeme mooy barab bi, barab la boo xam ne man jamono yi ma fi nekk gone laa, waaye fàttaliku ma góor gu fi newoon. Te nosu gi nga xam ne nosu woon nañ ko ak dégg gi nga xam ne déggoon nañ ko ndigal, nga xam ne dañoo amoon kilifa. Te loolu xam nga ne loolu da nga naan mënut a nekk jamono barab boo xam ne ay soxna rek a fa ne, ba noppi ñu nosu am kilifa di jaamu Yàlla sell sell goo xam boo fa duggee doo fa dégg dara. Saa bàjjan yi fi nekkoon sax, pour nga jékki-jékki dégg ci kàddu kenn sax mu wax ci kaw wala mu saaga wala yooyu sax doo xalaatu ko. Nga xam ne day mel a mel ne rek maanaam daaray tarbiya joo xam ne dañ leen tarbiya, dañ ne benn nor yaru lool, baax lool. Te li ma ci gënoon a yéem mooy lépp loo xam ne nii taxawaayu góor la rek, ñoom dañ ko taxawaay woon ci wàllu yar bi ak njàngale mi. Daanaa fàttali maam Aminta Jóob bu daan jàngale, ba ma masaa ñëw daan jàng, ay soxna rek la daan jàngal. Su ma masaa ñëw damay dàq, may ma wogg ni ma demal. Waaw, maa ngi koy fàttaliku. Mu amoon taxawaay bu rafet boo xam ne daal moom boo fi duggee daal da nga yéemu, boo ko dee fàttaliku it da lay yéem. Waaw, kilifa yi bu ne daana fi ñëw. Sëñ Abdou Lahad lu ne la fi daan yónnee, maanaam kilifa yi moom fonk gi leen fonkoon sax ëpp na ngir di leen xoole sang bu tedd ba. Daa fi yónnee ay xéewal jamono yu ne, bagaan yaa ngi ñëw jamono yu ne, lob matt yaa ngi ñëw jamono yu ne. Xéewal yi moom dama koy fàttaliku bu baax, jamono yu ne muy ñëw. Boole ko ànd nekk benn, déggoo, am kilifa, topp ci ginnaaw soxna say Mbàkke, joxante cër tamit. Kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa ngay xool sa moroom, kenn dawut sàllalu kenn. Koo ci dégg soxna diw soxna, comme ni ko sëñ bi waxee, demal sa maam diw, demal sa yaay diw rek ngay dégg. Waaw, loolu moom fàttaliku naa ko fi bu baax. Kon Yàlla na Yàlla yokk seen leer, taas nu ci seen barke. Ci gàttal daal, ummahatul muridina yooyu ñoom ñoo wuutu ummahatul muslimina yi. Loo gisoon ca ñee ci ay jikko yu rafet ak sell rek, boo ko xoolee gis ko ci ñoom, nga xam ne kenn wérante wu ne bu Alxuraan tombé woon ak ñoom dana indi seeni taxawaay. Kon nag loolu li ñu ci war a dégg mooy ñu roy leen, roy leen bu baax ci seen taxawaay, seen farlu, seen itte, seen topp seen ndigalal seen sëriñ. Loolu bu ñu ko defee lépp dana baax. Ndax képp koo xam ne da ngaa bëgg ëllëg nga am doom ju baax ju ñëpp di siyaare ak yaakaar, faaw nga jaar ci seen tànk, roy leen. Ndax ñoom bëgg ñu woon àddina, bëgg ñu woon matériel. Jamono yi ñu ànd ak sëriñ bi, am na leneen lu ñu tegoon seen bët lu dul matériel àddina bi ak bànneexu kese, waaye ñoom àllaaxira lañ tegoon seen bët ak doom ju barkeel. Moo tax moo waral moo leen may leen am tànk yéen jaaroon na. Képp koo xam ne ni jaar nga ci, Yàlla mën na laa may lam leen mayoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Kàddu yi am na solo lool. Moom day dëppoo ak wax suñ Borom ñu wax ni: qul in kuntum turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxirati fa inna Allaha a'adda lil muhsanaati minkunna ajran azima. Loolu rek mooy dëppoo ak seen wax jooju, nga xam ne li nga wax ne bu fekkoon Bi alxuraan di wàcc fekk na leen faaw mu wane seeni melokaan, ndax ñoo doon mag ñooñee. Kon macha Allah, ñu bind yu am solo yoo xam ne baax na loolu, ñu jël ko ci ñoom te bañ leen a yéem rek, waaye nu naw leen, te buñ leen nawee ñu roy leen, ndax mooy tax bu ñu mënta mel ni ñoom itam ñu mën a raw suñuy morom. Kon mi ngi noonu, ci kanam tuuti ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.